Léeboon. Léeboon.
Mbir mu doy waar. Lébu yi dañoo yéeme de. Ñoom nag loo wax ci ñoom rek fàtte li ca des. Waaye duñu raw pël yi. Ndax pël bi nag moom ab tuubeen la ndeysaan. Dafa newoon ci ceddo gi, ñëw dugg ci diine lislaam. Bés nag mu toog ci diggu weeru koor gi, affaire yi tar yooyu, bët yi xonk cuur, mu sonn. Yenn saa yi sax du am lu mu ndogoo. Waaye mu ne nag day dem ci imam bi pour leerlu nag ci diine lislaam gi, lii mooy ban diine. Ndax am na fu mu jot a jaar fu neex bi mu tuubee. Ndax dafa tuub, gars yi ñëw décorer ko, jox ko ay xaalis bu bëri. Affaire bi neex, mu ne ko diine lislaam neex na. Bi paa nag mu ñëw rek, koor gi ñëw métti, métti ak ci fi mu jot a jaar ci Tamxarit ak Korite. Mu ne waaw, jooni noon ni, imam, yow yaa mbokkoon, dégg nga maam, ci diine ji, bu ma ci gisee lu ma jaaxal naa ñëw ma leerlu ko. Ñu ne ko waaw, loolu de dëgg la. Jooni noon fi ne nii damaa seetlu daal, gis nga, weeru, dégg nga maam, Tamxarit moom lan moo ko waral, ndax Tamxarit moom gars yi jox nañ ma cere ma lekk ba suur, dégg nga maam, nekkoon na lool ci man. Ka lan moo waral cere Tamxarit noonu? Tamxarit nag Seydina Moussa bu baax ba, yonente ba la ko Yàlla jagleel. Waaw, ak waa këram daa wax dëgg Yàlla moo tax ñu koy baaxantal di ko màggal. Moussa de ku baax la, Moussa moo baax lool. Waaw, jooni noonu léegi moom xam naa moom ay weeru Tabaski nii nga xam dañuy lekk xar di lekk ba suur, dégg maam, niñ jox nañ ma ay ndéwénal, loolu man daal nekkoon na lool ci man. Moom kan moo waral loolu sax? Seydina Ibrahima mu baax ma moo doon nar a rey doom ji rek. Yaa jëf ba, dégg nga maam, Yàlla baaxee ko, wàccee ko xar, foofu la ñuy baaxantal noonu di ko def. Waaw, ñu koy askanoo daal. Ibrahima baax na lool, Ibrahima ku baax la, Ibrahima, Ibrahima am baax na. Waaw, moom léegi nag moom jooni noonu ay weeru koor gi, dégg nga maam, ngay xiif lool, doo lekk, dégg nga maam, di daf doy waar daal. Moom lan moo waral xiif gu métti gi ci diine l'islam? Ne ko, loolu de ndeysaan daj dëpp gi. Waaw, waaw, yaa Habiballah, ki nga xam ne moo tax képp kuñ sàkk ñu sàkk la. Ki war ñu sàkk Seydina Moussa, sàkk Ibrahima, sàkk Adama ak Awa, borom àjjana, ki nga xam ne Yàlla tax mu def àjjana, moom la ko Yàlla jagle muy, dégg nga maam, Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Rek pël bi commencé na, man de xaw ma ci lan, waaye Ibrahima ak Moussa, baax nañ lool. Imam bi naa ko, waaw, ak Seydina Muhammad, ndax moo tax ñu sàkk leen, moo tax ñu sàkk leen, sàkk ñun ñëpp. Man de wax ma lool, waaye daal li mu kam ko mooy Ibrahima ku baax la, Moussa ku baax la, loolu moom dinaa ko wax moom. Ne ko waay, waay, yow tam yaa ngi saalit de. Foofu laa doxee nag, tàbbi wàcc ñetti xale yu pël yoo xam ne ñu doon dox ci àll bi. Benn xale yu pël bi ci gën a rafet, xees pecc, mi ngi ci kanam ndeysaan. Boo ko gis nag mi ngi coquette coquette dox rek ni ko neexee. Ñeneen ñaar ñi topp ci ginnaaw. Xam naa dañoo ñaani ndéwénal, romb ci diggu àll bi rek, ñaari sula baale, ñaari samba sula baale génn rek, kenn ki toj bopp ndeysaan ki ne woon ci kanam, nga xam moo ci léttoon lépp yu rafet yi, Fatmata. Rek Fatmata ne këpp daanu ndeysaan, bopp bi di nàcc, mu xëm. Rek de ñaari samba sula baale na xool ndeysaan, fekk yeneen ñaari ñi pël yi daw nañ, pël yu jigéen yi. Ñu ne, wuu, saa waay, ñun def nañ xay de, xale bu rafet bi, léttam yu rafet yi. Kii wax dëgg Yàlla war ñu ko dóor yat nii ba mu dee nii. Ñun nag vraiment ñun de déconné nañ trop. Ndax suñu ba woyute gi moom yàgg nañ def lu ne, waaye ku rafetee nii moom mosuñu ko gis, ak létt yu rafetee nii. Di moom ëpp na quoi. Rek benn pël bu jigéen bi nga xam ne mi ngi làqatu ndeysaan ci ginnaaw garab gi. Naan, ii, xam naa de suma taaka moo ko lettoon. Mu ne tanta moo lettoon lett yooyu. Moo tax moom mënut a téye làmmiñam. Ñu ne ko waa kaay, kaay, mu ñëw rek ñu yen ko yat moom tam mu daan fa xam. Ñu ne waa kii moo rëy làmmiñ. Yow ñi ngi dóor kii, mi ngi tëdd ndeysaan, xamuñ na dee nag deewul. Ñu naan ay lett yi rek, nga naan ay sama tante moo ko lettoon. Waaye nit day téye làmmiñam, nit boo làqatoo ba daw rëcc ka, looy waxee ay sama tante moo ko lettoon? Nit da ngay làqatu, nga nopp. Rek ñetteel ba làqatoo ndeysaan ci ginnaaw nduur yi naan, moo tax de man maa ngi toog fi ma toog, man waxuma dara. Ñu ne ko, ah, waxoo dara? Waa kaay, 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 kaay. Mu ñëw rek ñu ne ko tuy yat moom tam. Moo tax nit ku nekk da ngay téye sa
Léeboon. Léeboon.